Kéeri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay bu xëyul ci Lat Diop, xëy nga ci maître Khoureychi Ba. Tàmbaleeg L'Observateur mi xëyee ci xëtamu njëkk Lat Diop. Juge ba ca chambre d'accusation financière may na ko bàyyib néegandiku mu di liberté provisoire. Nee na nañu bàyyi Lat Diop mu dellu njóobeen, ñu takkal ko bracelet électronique, heure bu ko yoon soxlaa woolu ko mu ñëw. Waaye nag yéenekaay bi nee nañu suspense gu rëy da ci am, ndax parquet financier bi moo ne àndul ci liberté provisoire bi chambre d'accusation financière bi may ministre sport ba woon. Moo waral mu ne dafay def li ñu naan pourvoi. Lise ko nañu parquet financier bi moo ko teree fanaane ci ay mbokkam démb moom Lat Diop, ndax chambre d'accusation financière bi, juge bu ko jiite, bi mu ubbee dossier bi démb ba gis la ca nekk, ca la jàppee ne ak fi mbir yu tollu tembe gisul lu war a tax ñuy bañal Lat Diop ab liberté provisoire. Waaye parquet financier bi moo ne àndu ca, dafay def lu ñu naan pourvoi. Lat Diop it, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne mi ngi préparé ngir su ko parquet bi bëggee yàqal mu dem kalaami ji ko ak waa Cour suprême. Lii Quotidien bind ne kii di Lat Diop, ginnaaw 6 weer yu ñu ko téye ci kaso bi, may nañu ko liberté provisoire. Journal L'Info ne ko liberté provisoire buy ànd ak bracelet électronique. Libération nañu waaye loolee lépp sax du tax mu dellu këram léegi, ndax parquet financier bi moo ne àndul ci dogal bu chambre d'accusation financière bi ba moo waral mu ne dafay def pourvoi en cassation ci décision bi. Am na 6 fan ngir lijjanti loolee. Bu passé, yéenekaay bi nee nañu ci la ñuy soog a xam décision finale bi. Waaye fi ñu tollu tembe, libé mi ngi ñuy xamal ne chambre d'accusation financière bi bàyyi na ko akub liberté provisoire, waaye parquet général bi moo ko téye ndéegom ci kaso bi. Ginnaaw Lat Diop ak i mbiram, keneen ko journal yi xëye ay mbiram moo di maître Khoureychi Ba mi génn àdduna. L'Observateur di ñu ko tàggee ba dañu xamal ne ci Turquie fa la faatu. Source nañu maître Khoureychi Ba mi dem muy nit koo xam ne def na lu mat 37 at ci métier avocat te mosu fee def ba am wax fi lu ñaaw lu ñu koy xoolee. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, président Assemblée nationale Malick Ndiaye, premier ministre Ousmane Sonko ak meerum Ndakaaru ba woon di Barthélémy Dias, ku ci nekk ci ñoom journal bi mi ngi ñuy jottali kàdduy seede yoo def jëmee ko ci ndem si Yàlla Khoureychi Ba. La Sénégal nañu avocat bi daan bañ ku ñu néewal doole moo dem. Témoin ne ko mu maître Khoureychi Ba nit la koo xam ne dundam yépp justice bi la ko jagleel. Enquête dina kay nañu teg ci xeex boo ko mosaan a dégg xamal ne la ko tax di xeex lu jaadu la. Li jaaduwul di falsifié gi ñuy wax ni régime bi fi jógee dañ koo falsifié chiffres yu compte public yi. Lii ko te mi ngi ñuy xamal ne waa APR ànduñu ci, nee nañu loolee amul, du dëgg. Moo waral ñu saisir waa Fonds monétaire international bay sàkku ñu toog ak ñoom ngir leeralal leen li ñu jàpp ne mooy dëgg ci yëf yi. Bassirou Kébé di xarit bu jege woon lool ndem si Yàlla Moustapha Ba, xëy na di wax ci journal Les Échos lu ko Moustapha Ba masoon a wax ci audience bi mu amaloon ak Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Bassirou Kébé nee na du Diomaye Faye, du Ousmane Sonko, amul kenn ci ñoom ñaar ko convoqué woon Moustapha Ba. Macky Sall ci boppam moo ne woon Moustapha Ba demal nga gisee ak ñoom ngir leeralal leen lépp lu ñu bëgg a xam ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom-koom. Mu ne te ba Moustapha Ba gisee ak ñoom ba pare, ñoom ci seen jëmi bopp, muy Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ñoo ne Macky Sall: "Votre gars est excellent", maanaam sa waa ji gonga. Bassirou Kébé dolli ci di xamal waa journal Les Échos ne Moustapha Ba musuleen a wax ne dama falsifié ay chiffres. 90 jours di 3 weer yi yoon mayoon Ngoné Mbengue mi assuré woon intérim bu Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru. Point Actu xëy na dañu xibaar ne 3 weer jeex na, ndax 19 ci weeru décembre 2024 ca la ñu ko faloon maire de Dakar, mu wutoon Barthélémy Dias. Léegi nag convoqué nañu bureau municipal bi ngir tànnal Ndakaaru ab maire. Fi mu nekk nii, Point Actu mi ngi ñuy wax ne muy waa Taxawu, di waa Pastef, di waa APR, ku ci nekk yaa ngi yuqamtiku ngir bëgg a doon kii wuutu Barthélémy Dias ca boppu mairie bu Ndakaaru. Maire bu Parcelles Assainies di Djamil Sané ak maire bu Golf Sud di Khadija Mahécor Diouf yi président de la République takkal ay ndombay tànk démb, kii ca DER, ka ca des ca ADL, mooy coow ak mbambu ci journal La Tribune. La Sénégal nañu mënut a ñàkk a jur coow, ndax li ñu def cumul de fonction la, te ñoom waa axlu projet mu di waa Pastef ñoo fi doon xeex ak a ŋàññi ak di jébaane cumul de fonction ak doon wax naan bu ñu faloo dañ ko fi jëlee, ndax wenn naw taat munta war gileem war mbaam. Kon nag il faut que ñu wax nit ñi ñaari nit yi ñu takkal ay ndombay tànk démb fan la ñuy jëm ak cumul de fonction. Les Échos bind ne Pastef falu na, fàtte nañu waxi cumul de fonction.